Alhamdulillah wa shukru lillah, fa ma rahmatin fa min Allah, wa ma tawfiqin ila billah, wala qawla wala quwwata illa billah. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, seydina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi ci Yàlla, gannaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñëw di am lenn rek loo xamante ne bëgg nañ ko leeral ci xew-xew bi nga xamante ne xew na démb, tukkee ko ca Nigéria, ci karaamaati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci waa ji nga xamante ne dafa gént yonent bi, yonent bi jox ko tettal ci li nga xamante ne mooy mbas mi nekk ci dëkk bi, lëmbe dëkk bi lool, jaaxle loo nit ñi, mag yi ak ndaw ñi, ba ñu ci bari xamatuñu sax nu ñu war a doxalee ak nu ñu war a defee. Ñu gis na ne gouvernement bi jël na ci ay li nga xamante ne mooy ay mbir yu xaw a sévère lool, yu jëmee ko ci li nga xamante ne mooy ndaje yi dootul amati, lu ko tukkee ci ziyaara, di ko tukkee ci gàmmu daayra, di ko tukkee ci lépp loo xamante ne rek Yàlla def na ne ala kulli haalin mën na muccloo nit ñi. Te ñu nangu ko loolu, ndaxte suñu sëriñ Maulana Cheikh Ibrahim moo ñu waxoon na ne lépp loo xamante ne nguur gi wax na ko, digtal na ko, muy njëriñu askan wi rek, mu ne bu leen ci kenn mëne. Te loolu ñun ñu ci sant Yàlla, di ci ndokkeel lu bari président ci initiative boobu noonu. Macha Allah, di wax rek ne li nga xamante ne awsa bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la gis, te yonent bi Yàlla moo ko wax: wa ma yantahil anil hawa, lépp loo xamante ne wax na ko rek dëgg la, du wax ci bànneexu bakkanam. Yonent boobu noonu nag ba tey jii nii nekk ci xaalam bi, ci ay karamaat ak ay kéemtaanam di dox, mu dem ba ci Nigéria, dajeeg fa ak benn ndaw ji nga xamante ne jullit la, waaye it aarif billah la, waaye taalibe Tiijaan la, di taalibe Maulana Cheikh Ibrahim. Yonent bi gis ko, mu gis yonent bi ci ay gént, yonent bi jox ko tettal ci li nga xamante ne mooy mbas mi nga xamante ne moo nekk ci dëkk bi, di coronavirus bi nii ñu koy wax COVID 19 bi. Mu wax ko ne ko bu ñu ubbee kaamilu alquran bi ci suratul Baqara, dinañu gis li nga xamante ne moom mooy karawam, te buñ ko gisee nañ ko jël def ko ci ndox, waaye nañ ci naan nandal ci képp koo xamante ne rek bëgg nañ Yàlla muccal ko ci feebar bi. Waaye ba information bi jàllee, ñi ngi gis nit ñi, ñi ngi daw, ñii ñi ngi inkaar, ñii ñi ngi dingat, ku nekk yaa ngi am li nga xamante ne yaa ngi profité ci wax jooju. Waaye ñu lay tegtal di la wax rek dëgg-dëgg ne bu fekkente ne danga weddi ne gis yonent bi lu wér la rek, xamal na ne yow bokkatoo ci ñi koy gis, ndaxte yonent bi moo ne képp ku gént gis ma, man nga gis, ndax seytaane du melloo sama melo. Kon bu fekkente ne nit jug na di jullit, wax baatu seede yi, yow nga yëg na ne xam na ne kii jullit la, mu gis loolu nga weddi ko, kon yow ba tey jii nii yaa ngi bëgg a oote ne jullit nga, waaye sa jullit bi dafa des. Ñu bëgg ci tettal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy remet ci lépp loo xamante ne nit ki soxla woon na ko te nekk na ko, ndaxte Yàlla moo ne ko dama laa yónni nga nekk jëmmi yërmande ñeel képp koo xamante ne way gëm la. Waaye Baay dafa wax mu ne Yàlla foofu noonu da ko waxee, yonent bi dafa wax ci tegginu sariyatu rek, waaye ñi gëm ak ñi gëmul yépp yonent bi jëmmi yërmande ñeexal leen la. Kon bu fekkente ne feebar bii nga xamante ne bàyyiwul buur, bàyyiwul bak dak, bàyyiwul baadoola, képp koo xamante ne rek tey ñi ngi lay wax ne boroom alal nga ak loo mënti doon, feebar bi jàpp na la, duma na la, ñii rey na leen, ñii faat jël na seeni bakkan, ñii tëdd noo la leen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamante ne Yàlla wax nañ ci alxuraan mu ne xam leen ne yonent mi ngi seen biir. Yonent boobu jug tey wan ñu li nga xamante ne tey mooy feebar, mooy faj jàngoro di feebar boobu. Tey na nit ñi bàyyi parparloo bi, buñ xool na ne dañ ko gis ci alxuraan waaye waa kër Maulana Cheikh Ibrahim ñoo ko gis, déedéet. Waaye buñ xool na ne waa kër Alaaji Malik ñoo ko gis, buñ xool na ne waa kër Maam Borom Touba moo ñoo ko gis. Dëgg-dëgg mbir mi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la moo ñu ko tegtal. Lépp loo xamante ne nag nit dina ko def rek, Yàlla dina am ci kum ko jaarale.
Mbir mi nag Yàlla jaarale na ko ci ki nga xamante ne bokkut ba Sénégal, mi ngi dëkk ba Nigéria, nekk Awsa. Kon ñi ngi laaye biir jaamu Yàlla yi, nañu bàyyi parparloo bi te xam na ne yonent bi mbooleem jullit ñi la. Kon lii njëriñ la ñeel képp kuy jullit, képp koo xamante ne jullit nga, jëlal sa kaamil alquran nga ubbi suratul Baqara, nga xool, dinga ko gis incha Allah. Soo ko gisee nag, defal li nga xamante ne moom lañ la wax ngir nga mën a mucc, muccal sa njaboot. Waaye man dama wéeru ci diw ba feebar bii duma dal. Màkka bi nga xamante ne mooy jubluwaayu mbooleem kuy jullit, bañ demee ba tëj ko, nga war a xamante ne ki nga gëm, xataa bu dee sëriñ la sax, tey mi ngi muslu ci feebar bi. Kon ñu ngi wax rek ne seen mbokk la ci Yàlla, Jili Barham Cissé, doon laaye biir, waaye di wax ñi ñu nuñ bàyyi dingat rek te gëm te jàpp na ne lii du benn nit moo ko gis rek te dafa far ci kër, waaye ndimbal la tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.